Nettali yaakaar ji tas ji ak naqar yi ko ñu teg ak xaañ-xaañ yi ko xaañ génne deretam. Léegi suñu dañu xam ne waa Quraysh demoon nañu ba daw Banu Haashim ba daw leen ci aw xur, kenn du leen koy kenn du leen jox lekk, kenn du leen jox naan. Xam nga ni daanaka ñoo xam ne dañ leen naq ci am ndox, ci ñaar leen wala ñu yóbbu leen ci àll bi, ci doj tàng yi, sëf leen doj tàng ci leen ba ñu set rek. Am na ci ñoo xam ne mbugal ñu naan ba ay baax na ci leen. Am na ci ñoo xam ne mbugal nañ leen mbugal ba rey leen. Am na ci ñoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee ndigalal may leen ndigalal ñu dem gàddaay, ñu dem xalaat Éthiopie nekk fa ba am gannaaw bi ñu dellu si waat ba nga xamee ne waa Madinatu Munawwara nga xam ne dañ daan ñëw fa ak Makka di ziyaare ci Kaaba bi, bay'atul Aqaba, Aqabatu Ula, Aqabatu Saaniya, Aqabatu Saalisa, yooyu yëpp ba nga xamee ne waa Madina bari ci ñoom ñu tuub nangu leen ca Yonent bi ba bi ñu dellu see xasante moo wane ne daañu ko aar li ñuy aar seeni soxna ak seeni doom ba mu nangoo ñëw. Xam ne Abbas ibn Abdul Muttalib xam ne baayam rakki baayam la woon, gëmul woon yonent bi, waaye gannaaw mbokkam la moo àndoon ak moom dugg ci biir bu waxtaan ak waa Madina ñoom ba ñu xamal ko ne ko bu ñëwee itam daañu ko aar. Mu ne leen nag ñun noo ko aar, ay mbokk ma fi nekk, bañ nañ ko, bëgg nañ ko, waaye bëgg nañ ko def lu nekk, waaye aar na ko ba ak ci ñoom. Bu ngeen ko fi jëlee ba noppi nag, bu ngeen xamee ne bu ngeen demee bu ngeen ko aar, bu ngeen bàyyi ko fi, ñu xamal ko ne bu ñu demoon daañu ko aar ni ñu aaree suñu njaboot. Te dañ ko def soog a dem ànd ak ñoom mooy gàddaay bi. Ñu gàddaay itam bu ñu dikkee Makka itam Madina, xam nga ni Madina ñaari jiir arab fa nekk, muy Banu Aws ak Banu Xasraj ak ay yahud, ay jiir yahud ci bari, Banu Qaynuqa ñu ngi ci wet bi, Banu Qurayza ci wet bi. Gannaaw ñoom itam ay Xaybar ñun sore nañ leen tuuti, waaye ñoom itam ñu nga fa Banu Qurayza ak yeneen xeet yi nga xam ne Banu Nadir ak ay Qaynuqa ak Xatafaan, yooyu yëpp ay jiir yahud yoo xam ne ñu ngi nekk ci Madina ak li ko wër. Bi leen gis ak ñoom ñëw nag te yahud ñoom da yaakaaroon ne yonent bi seen bu ñëwee ci ñoom lay doon, bu ñu ñëwee te nekk ci ñoom ñu daan koy bañ, daan koy weddi. Fexe na itam ba waa Madina ñaari jiir arab yi fi nekkoon mu Banu Aws ak Banu Xasraj mosuñu juyoo, dañ daan rawante suñu toll di wute, waaye dem nañu ba am kenn ku wax Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul nekk koo xam ne am na fa presque benn nit ñu mën koo jiital fal ko buur mu nekk ci seen kanam di suñu buur. Bi nga xam ne nag dem nañu ba liggéey lépp li nga xam ne moom lañ ko war a teg ak trône bi yëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di agsi ci gàddaay bi. Ñu daan koy wan gannaaw nag dugg ci lislaam, moom itam loolu daan koy naqari, mu gisee ne am na du jaar moo ko tee nekk buur, moo yàq nguuram. Am keneen ku ñoo xam ne Abu Amir dem moom Abu Amir juróom nit boo xam ne ci moom dafa amoon daraja ci biir Madina Munawwara, mu fonk ko ndax dafa jàngoon lu nekk nasaraan, daan ko solo labbe, nga xam ne bu ñu jaaxlee bu ko ko laaj, mu nekk moo xam ne daf daan àtte ñu jox ko dara. Ñaar ñooñu nag gannaaw bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na, loolu ñu leen doon ko defal ñu bàyyi ko ndax lislaam bi, ñu dal di seen xol fees ak bu noon ak mbañeel ci Yonent bi, bëgg lu ñu sàkkal ko pexe. Ñu waaye bu ñu seetee ba xam ne seen mbooloo nit ñëpp wala ñu bu ñu amatuñu pexe, ñu tuub te du dëgg ci ñoom, ñu di ay naafeq. Ci biir arab yi tam am ñeneen ñoo xam ne mbir mi neexu leen, seen ngëm am solo, ñu ànd ak naafeq yooyu. Ñooñu nag nekk di fexe yonent bi, di fexe saaba yi rek ñu toll. Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul nga xam ne borom daraja la woon, muy naafeq boo xam ne ak naafeq tam dem ba Yàlla weer ko, mu xeex ko leen. Yow yi nag gannaaw ñu xam ne kitaabul moom fu ñu toll rek di seen téere di seet ay nag yu xóot ak yu jafe yoo xam ne ñu ngi cee daje wala kenn xam ko di ko laaj yonent bi ngir bëgg rek nit ñi leen du yonent. Fu ñu toll ñu di ko fexeel, xam ne am na boo xam ne dañoo xare bi bay ci lu mat 17, ñu daal di waxtaan ba dogg ci ne nañ ko daal di rey. Ñu kaalawu ci lëndëm bi ba nga xam ne seen bët rek seen ndax kenn mën leen a xam. Yoon ba nga xam ne yoon nga xam dafay yéeg ci kaw montagne bi ba ca cat la, bi ñuy wàcc nag xam nga barab ci ba xam ne boobu ñu baax nag nga xam ne pour mu nekk daanu, ñu daan jàppante rek daal di ñu ci ko bu ñëwee rek daal di koy restauré rek daaneel ko mu bëreewu ba suuf. Suñu borom daal di koy xamal, mu daal di wax su ko ñu yeneen Mu ko daa mu ñu ñëw doxal seen kanam diggante ñoom. Parce que daal di sax maanaam sox bi mu amee woon mooy bouclier dinañ ko dóor ba ñu daal di teqali ko. Bu mu àggee bi mu yonent bi ne ko xam nga léegi, mu ne ko déedéet, mu ne ko suñu borom xamal na ma ne kenn ku ci nekk ak sa turu baay ak sa tur ak sa turu yéen, bu subaa naa ko wax, waaye du ko wax kenn. Ndax yonent bi loolu yëpp ñu doon bañ waxtu ñu leen feeñalee mu indi ay histoire koo xam ne ci day woote bu ñu ñu teqali ko woon, bëgg lépp ñu ñëpp nekk benn. Bu ñu xam def naa fekk boo xam ne def na lu ci lislaam waaye day jullee ko woor, bu ñu la nee mu ne waaw comme ñi nga xam ne ci lislaam dañu naan Muhammad mu ngi leen saabaan yi ñu ñëw rek jàpp ci yàlla, yàlla dee na te dana leen wuru seen mbir, te dana leen néewal seen kàttan. Gaa ñi nga xam ne moo ko bëggoon a rey, bu nga xamee àgg ci li fanaan nga tëj leen, mu daal di yàq fa nga koy diw ak diw ak diw ak diw ak diw ba mu àgg ci 17 ñooñu. Aay bi nag wàcc ñu ne ñoom nag bu ci kenn dee dama jullee ko, yàlla dañ ci ñoom, yonent bi dañ ci ñoom. Mu xam ne nag Xudayfa mu ne ba nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee, ñu naan kenn ku ci dee rek su ñu naan ne ñu naan xam ne kii naafeq la, bu deewee te Xudayfa demuñ ca jullee ga, demuñ ca jàkk rek, ma xam ne kii ci naafeq la bokkoon. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu def lépp suturaal na leen. Benn bis ñu fekk yow ci ñoom kese kenn nag leen nekk ci jàkka ja, buñ ko dajaloo sëkkër ci ko di déyante fexe ay caay caay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xam ko loolu, mu daal di yebal ay saaba ñu leen dem ngeen génne leen, ñu daal leen di génne saaba, génne leen, ñu daal di génne jàkka ja daal di dem. Moo nekk ci loolu fekk bi nga xam ne gàddaay bi na te yéen ñu am doole lool. Abu Talib mi daan aar yonent bi nelaw na, Xadija mi ko daan dimbali nelaw, saaba yi seen bopp fitna ji nekk ba nga xam ne jaaxal na leen. Bi nga xam ne Omar ak Hamza tuub nañu, ñu daal ne nag léegi jullit ñi ñu bëgg a am doole, ndax Hamza ak Omar ñaar ñu baax lañu te ñu am doole lañu te ñu dëgër fit lañu te dañu dëgër bopp. Léegi bu ñu sàgganee rek waa Makka yi daañu tuub, te kon daañu wacc suñu diine maam yi, te kon suñu jaam yi nga xam ne ñoo leen moom duñ leen di leen liggéeyal te Muhammad ne leen ñu ñëpp a yem daañu yàq. Te kon gannaaw moom nee na amul kenn ku nekk sangu kenn, ñoo ne amul lu dul ki gën a ragal yàlla rek moo gën, dafa bëgg a walbati àdduna bi léegi daal suñu société bi la bëgg a yàq. War nañoo sax pexe nag booba nag ci lañu demoon ba ne nag léegi daañu ko jaay na du wax te Iblis moo fekk leen fa fexe ñu mooy ñu ne nañ ko génne leen, ñu ne bu ñu ko génnee mu wër réew mi ñëpp topp ko, mu dem ci te Makka ñu di ñu ne kon nañ ko tëj ci ab néeg du génn. Ñu ne kon alxuraan bi ñu wax saar yi di ko déglu daañu ko siiwal ci àdduna bi ñu ñëw ci ñu ne ko dañ ci la keroog guddi bi nga xam ne waxtaan nañ ko fi daaw ak daaw jéeg ñu ko waroon na dafa loolu suñu borom yebal ko nag mu dem Madina. Waaye fekk na saxaaba yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dem nga ba danañ kenn ku la protégé wala doo ko mën a génn. Ba ci Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, ku wax Abu Salama moo ko aaroon, waaye bi nga xam ne Abu Salama aar na ko, Abu Bakar dafa sàkk woon julli kaayam ci buntu këram. Nga nekk nag Abu Salama wax koo xam ne xëy na di julli, bu julli ko ba noppi di jàng alquran, ku neex baax woon te bu daan jàng alquran dafa daan jooy. Ba mu ñëw di ko seetaan di ko déglu di jooy. Boo demee mu dem Abu Salama yow kat waa ji la aar mu ngi yàq réew mi, yow dañ koo aaroon rek gis pour kenn nga ci kawam, waaye aar nga woon ngir muy génn nit ñi ci seen diine, daf leen dugal ci seen diine dugal ci nga xam ne xamul lu mu doon. Abu Salama di ñëw ci naa ko yow kat aar nga la woon ngir ngay jàng alxuraan ca kaw di ko wax ñu wax nit ñi ak di julli ko wax nit ñi ak di leen wax yàlla ak di wax diine Muhammad, dama la aaroon rek ngir kenn bañ laa rey, kenn bañ laa dóor, kenn bañ laa gaañ. Mu ne ko ci la rey, dama bëgg sa aar boobu ma delloo la ko, ma def suñu borom bi ci ma aar. Mu ne ah, mu ne ko waaw, mu ne kon noonu la ba ca jàkka ja, mu ne ba ca jàkka ja kat loolu tey, mu ne ko waxal ci naa ko ne Abu Salama mu ñëw moo ma aaroon, la ko wax lépp ci man def na ko, wattu na ma, gàddal ma, waaye man naa seet ba xam ne Aar suñu borom moo gën ci man te moo ma gënal, delloo naa ko aar kaaraange, delloo naa ko. Ñu daal di dem nga xam ne dafa ko ba génn, fekk ku ñuy wax Usmaan ibn Mas'ud moom la njëkk a suul Baqiya. Usmaan ibn Mas'ud moom itam ku ko aaroon. Usmaan ibn Mas'ud day def bis bu nekk buy dox ci Màkka kenn du ko tudd ndax ku ko aar. Mu dem ba yàgg mu yàgg wax mu ne man daal aw ma jom, parce que ñii dem ànd ak man ñoo ñoo génn, bu ñuy guddi dañuy ñëw, bu ñuy ak garab dina soxla guddi la ñuy dem ak di yàqu man ñoo am juróom mucc am xel mu dal, loolu du jom. Naa dem ci waa ñu aaroon ne ko bàyyi naa la sa kaaraange ñu dem. Waaye wax ko ko mu ne ko nag nañ dem ba ca jàkka ja wax ci kanam ñëpp, mu dem ci jàkka ja bu mu juróolee loolu dal di ba ñu xam ko mu génn ci jàkka ji fekk benn saay maanaam poète bu ñuy wax Labid ibn Rabia moo doon way ala kulli shay'in ma xala Allah baatilu wa kullu na'imin la mahalata zaa'il. Mu nag muy nag bay loolu bu ñu nee ala kulli shay'in ma xala Allah baatilu, lépp lu dul yàlla neen la. Usmaan ibn Mas'ud ne wax na dëgg de, loolu dëgg la. Beneen saxam bi tegu wa kullu na'imin la mahalata zaa'il, lépp xéewal boobu bu mu war rek day dem. Mu ne ko fan la ndax xéewal àjjana bëri. Mu daal di jeex mu wax ñu wax ko ci kan ngeen torox torox ji ba mu seen gan nit di ko toroxal ak di ko saaga. Dangaa def na ko dundal ci dox la boo xam ne rek dafa dugg ci diine joo xam ne du diine dara, moo tax muy wax ni waaye du ko faale. Ah, ñu ne ko daal di tontu kooka, tontu bee day waa bi daal di jóg kalaate ko, kalaate ko ba du ñëw sa ki nga xam ne moo ko aaroon te mu delloo ko kaaraange yi nekk ci nag daal di ko day xam nga ne day yaay ah lii maa nar a bañ a dal te bët bii day maa nar a bañ a dal, ndax boo ne ko du sama kaaraange day kon da nga am jàmm te mu ne ko giñ naa ci yàlla ne sama bët bii dara deful ñeewal bët bii nga xam ne dóor nañ ko ci yàlla ba mu mel nii. Kon nag rëccu ma sa kaaraange boobu, li ma def xam naa ne moo gën gërëm dama koy def man. Te li ma ko ñu ci biir wax ci Baqira ah Seydina Abu Bakar kan ci nekk da ngaa delloo sa kaaraange kala aaroon. Abdullah ibn Ubay ibn Salul boobu la wax nga xam ne moo tax bu mag bi nga xam ne dañ koo wekk te ñu naa boo xam ne yonent bi rek la bañ. Léegi xew-xew yu bari feeñal na ñi faaxam googu. Bu ñu xaree Badar ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe te ñu doon ñu ci rek ak ñu topp ñu gañe waa Màkka te ñoom dem bi ñu dellu see yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale yahuud yi Banu Qaynuqaa. Yéen waa Qaynuqaa yéen day waaye ñu naan yàlla te tuub dugg ci lislaam balaa ñu dal waa Màkka li leen dal bala leen dal. Kenn ci biir Banu Qaynuqaa ko ko moom bu woru daje naag ñoo xam ne xamuñu dara ci xeex, xamuñu nu ñuy geere ñu waa Màkka. Nga am suñu occasion gañe leen, bis boo dalee ci suñ kaw rek nga xam ne ñun ñooy nit ñi, nga dalee ci ñun rawante ñun xeexkat lañu. Yonent bi ne ko ah baax na. Am na Banu Qaynuqaa nag dañu daan tëgg ay wurus, ay takkaay jigéen di ko jaay. Am benn jigéen boo xam ne jiw ci muuru ñëw ko indi wurus di ko jaay. Yow di naan ko muur sa kanam ba ñu gis la xam la. Mu daal xam nga jiw bi mu ko muur rek mu bañ a muur ko. Ni mu toogee mu daal di fexe ba fab yax nit ñi kepp ko ci ndox mi ci gannaaw ak benn kepp mu feeñal daal. Bu ñu jógee yaram seen ñu ñoo xool ñu di ko rek mu daal di yóbbu kon woo julli fekk benn julli dafa woon mu daal di dal ci kaw waa bi nga xam ne moo fekkoon seen loolu rey ko. Yow ji daal di dal ci kaw moom rey ko. Ñu ngi yóoxu yóoxu ci nga dal ci yow ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw sax la leen.
Loolu mooy jiw Banu Qaynuqaa. Nga xam ne nag ñoom dañoo daal di dellu te seen kàttan la waaye seen gànnaay te seen xeex loolu dina daal di ñëw daal di dajale ñoom itam jullit ñi daal di ko ci yéene dem dal ci biir Banu Qaynuqaa. Banu Qaynuqaa nag ay yow ñu tam ñu ma ko waxee yoo xam ne yii dañoo gën a jullit ñi, waaye amoon nañu kàttan ak gànnaay. Yéen bu ñu jëlee yonent bi ñëw ak yéen bi ñu daal di am ñu daal di dugg ci biir kàddu gi tëj ko ne nag du ñu génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaw leen, maanaam taxaw leen du ñu génn 15 fan. Bi nga xam ne seet nañ ba nga xam ne faw ñu génn ndax ñu ñu jeex na te nag dina ko wax foofu ñu ne leen jàpp ñu ne ko nag léegi dañoo bëgg wax ak yow. Ñu ne waaw, ñu ne ko dina bëgg léegi nag ñu wàcc ñu ne suñu alal ci ñu ko jur ñu bàyyi suñu ay doom bu ñu téye attan ñu bàyyi ci kër yi ak tool yi lépp ñu bàyyi rek ko dem. Ñu ne woon leen ci ñoom loolu ñu daal di wàcc fab seen réew waat ko seen doom ak seen waa kër ak li nga xam ne moom la ñu dundee daal di jëm Xaybar. Ñu dem Xaybar ñu ngi tëgg di fecc di woy, ñu ngi jëm Xaybar ñu jëm Suria maanaam Syrie. Dem Qaynuqaa ñoom la ñu jeexe foofu daal di dem. Ñu ci jógee fekk xare na Badar ba mat ba gañe dàq yow yi nga xam ne ñoo doon jur Banu Qaynuqaa am jenn waa ji wax Kaabu Ashraf. Kaabu Ashraf moom waykat la woon te nit ku bari mu daal di dem Makka daal di ne waaw ñu ne Utbatu bnu Rabia ak Shaybatu bnu Rabia ak Amr ibn Hisham ak ñoom ñëpp rey nañ leen, ñu ne ñi nga xam ne rey nañ leen daal ñëpp mais rey nañ leen, ñu ne ko waaw, mu ne Muhammad rey nañ leen, ñu ne ko waaw. Mu ne kon de léegi bii suuf moo gën kaw suuf. Léegi lu ñu nekk ci dee daal di tàmbali di xiir nit ñi, di wëlbati nit ñi, di leen bañ yonent bi ak di leen xiir ci daje xeex ak waat ngir dal sa yonent bi ci Madina dal ci kawam. Bi gën a génn ci Madina nag gannaaw woykat la di way jullit yu jigéen ñi di leen wax lu bon rek lu gën a ñaaw, di def tax di lu gën a ñaaw. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaw ana ku may dimbali ci Kaabu la sax nii. Bu ko waxee nag Abdul Malik daal ne ko man maa la ciy dimbali yow yonent bi. Toog ñetti fan lekkul, yonent bi laaj ko ana lu la jot tax mu ne ko damaa fasante yow loo xam ne xaw ma danaa ko doon soxla de, mooy rey Kaabu bnu Ashraf. Kaabu bnu Ashraf borom alal la woon, dafa amoon kattan yoo xam ne kenn mënu faa dugg, def ko boole ko ci booru dëkk bi. Am na mbooloo yu ko wër yoo xam ne bu leen ñu jógal ñu jóg lu ñu wax ñu def ko. Am du Maslama daal di ànd ak ñett ñett ñoo toog ba guddi ñëw kër Kaabu bnu Ashraf, fekk mu nelaw ñu yee ko. Bu ñu ko yee moo jabaram ñee ko bul génn waxtu yi, ku nekk ci jamonoy xeex doo génn waxtu yi. Mu ne ko man ko góor bu ñu woowee ci jamante dana wuyu te man ki ma woo xam naa ko. Ñu wàccee sa toog kooku dana ko dama bëgg waxtaan waxtaan secret, ndax xam nga ne waa ji ñëw ci suñu dëkk bi teqalee na mbokk yi, jaxase na réew mi, yàq na suñu diine yi, def na ci lu nekk bu mu am nag te fekk moom ñu wax loolu diine bi daf ko bëgg a nax. Mu ne ko waaw waaw, loolu lépp yàgg naa leen ko wax waaye bëgg leen ko gëm. Mu ne ko waaw, man de dama xam ne daal mbooloo bi ma toog dañ ko war a fexeel. Waaw, dañ koy fexee rek. Mu ne ko man am naa mbooloo yoo xam ne gànnaay jëm nañ maa ci jamono yi. Mu ne ko nga jaay ay gànnaay ak ñam lu bari. Mu ne ko loolu sawar naa ci. Mu ne ko nag sama waxtaan sax xajul fii ak yow. Mu ne ko ñun génn dem fekk ñu ma ànd ak ñu ànd ak mu génn. Biñ demee ba fekk ñooñu ñu tàmbali wax ak moom di waxtaan ak moom ba mu yàgg mu dal di fab loxoom dugal ci njañal waaye bi sax bu mu mën a daal di ko ni ko yow dégg nga ni ko bi neexee nii. Ñu demati ba mu yàgg ñu defati ko ba mu ñett yoon ba nga xam ne wóolu na ko rek miin na ko, mu daal di téye ci karaw bi rek xëcc dëkk ba mu jëm ko ne dóor leen noonu yàlla bi jaar ci dalam ci ko. Mu daal di dog ci moom paaka bi mu yoroon rek jam ko ci biir bi ba xotti ko ba ci nit ñi. Saa mu la nag daal di rawoon léegi saa mu nag dee noonu ku ñuy wax ak fii itam Abu am moom itam jullit ñi rey ko noonu. Ñaata kii nag ak yow nag daal di ragal nag léegi jullit ñi léegi kenn ñemet leen.
Waa bi Banu Qaynuqa ak waa Makka ñu ngi def ca Badar, bi Banu Qaynuqa ñu ngi génne réew mi, rey ko Abu Yasar, rey Abu Arq. Kon jullit ñi léegi mën nañoo ragal ba tey nag def léegi ay pexe. Ñaari jiir arab bi wax Abal ak Xaara, ñu daal di dem ñax seen ñax ba mu jub, ñu daal di ñëw ci yonent bi, mu yëg moom ba noppi, daal di koy wan ne dañoo bëgg lislaam te suñu réew mi kat ñu bàyyi ko ñoo xam ne lislaam lañu bëgg, waaye lii duñ leen ko jàngal. Da nga ñuy yebal mbooloo ci sa saxaaba yi, buñ demee jàngal leen diine, waar leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku xool la, yonent bi ku suñu borom xamal la. Bu daal ne ah, ndax loolu doy na? Ñu ne ko ah, lu koy tee doy yow yonent bi, ñoom dañoo xëy ci lislaam, yonent bi ñu xëy woon ci xeet ñu dugal leen ci diine. Mu daal di yebal juróom-benn ci saxaaba yi ñu ànd ak ñoom waa Abal ak Saara. Nga xam ne Abal ak Saara dem nañu ba ci digg àll bi, ñu daal di daal seen kaw, daal di leen jàpp leen ba ñu jàpp yeew leen, ñu ne dañ leen di yóbbu. Bu ko defee fekk juróom-benn ñooñu ku ñuy wax Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi mooy ki ci jiitu, Xaalid ibn Umayr moo ci tegu, ci def mooy Aasim ibn Saabit, ci def mooy Xubayb ibn Adi, keneen ki mooy Zayd ibn Haarisa, Abdullahi ibn Taariq. Bu ñu leen jàppee, Xubayb moom, Marthad ak Xaalid ak Aasim ñoom kenn du leen jàpp, ñu ñuy xeex ba ñu rey leen, daa xeex ak ñoom ba ñu rey leen. Bu ñu leen reyee léegi mu def ñett ñi rey nañ leen, ñett ñi ci def ñoom ñu daal leen di yeew, jël leen, daal di leen dugal Màkka ngir jaay leen waa Màkka. Xam ngeen bu ñu leen jaayee waa Màkka, waa Màkka dañ leen di rey ndax seen mbokk yi ñu rey. Bu ñëwee ba ci digg bi, Xaalid moom daal di fexe ba rocc ci loxo yi, daal di fab jaasi tàmbali xeex, waaye daa ñu fal ko, daal di fab ay xeer di ko sànni bàyyi ko. Ñu yóbbu nag Xubayb ak Zayd ibn Dasinna, ñu ba ñu jaay leen Màkka. Ñu leen jaayee fekk Aasim moom booyee, Aasim ibn Saabit, am na jigéen joo xam ne dafa waatoon ne kaanu bopp Aasim mi dana ci def sàngara naan ko, ndax Aasim moo rey baayam, rey magam. Gars yi bu ñu ko waxee ñu ne dañ, bu ñu ko jàppee ñu ne dañ koy jaay jigéen jooju. Bu Aasim xeexee ñoom nag ba ñu rey ko, ñu daal di dagg bopp bi. Bu ñu daggee bopp bi, bu ñu ko tegee yem yi adduna yem bu ñu wër bopp bi, kenn mënu la jege bopp bi ndax yemb yi. Su ko defee yemb yi xam la ba di la rey. Yàlla daal di def taw bu bari daal di taw ba yem yi yóbbaale bopp bi ba réeral ko ñu suñu bi. Ba tey boppu Aasim noonu la réere, jigéen jooju ñaan ko sàngara. Su ko nekk ci ñaamur ne ah, xamoon naa ne suñu borom jaamam bii bu sell bii, loolu ndaw si mu du ko dal mukk. Ñu ko nag Xubayb bu jaay Màkka, ñu ko Xubayb bi nag moom ak moroom bi ñoom ñaar di jaay leen Màkka. Kenn ku ci nekk ci lay dund danaa rey mbokkam bu ko ci yéene rey, te ñu leen di rey dañ leen di yéeg ba ca kaw garab ñu daaj leen comme leen rey. Xubayb bi ñu jël ko dugal ko ci néeg, ñu am ci ñaari fan joxuñu ko lekk. Waaye jigéen ji nga xam ne moo ko jënd waxtu mu ñëwee rek fekk ko mu tuur rëñ joo xam ne du ñëw rëñ àdduna ji te du xam fu mu jóge, ñu def ko kéemaan. Bis bi nga xam ne ci lañ koy rey, duñ ko jiimaloo dara, ndax faaw ñu génne ko xoromu Màkka, ndax kenn waru faa rey dara, kenn du fa rey kenn, kenn ñëwee ko. Biñ ko génne nag ba kenn war koo rey, ñu war di leen may leen rek, ñu ne ko lu mu war ñu may mu jàpp julli ñaar raka. Buñ ko mayee mu jàpp julli ñaar raka amut, bu ñëwee leen su dul woon daan ngeen defe ne damaa ragal dee, damaa yàggal julli bi te kon danaa julli sax lu bari. Ñu ko waaw, ñu ne buñ ko yéegee ba ca kaw, mu daal di geesu xool ñu koy waaye dañ ne allahumma ahsihim adadan waqtulhum badadan wala tuxaadir minhum ahadan. Suñu borom daal na nga leen takk ñoom ñëpp ba xam ñu toll, nga rey leen kenn par kenn te bu ci bàyyi kenn. Moo am ci Abi Sufyaan bi nga xam ne mooy ñetteelu, mooy juróomeelu xalifa jullit ñi, nee na maa ngi fàttali Abu Sufyaan mi bàyyi ñi nga xam ne arab yi ñoom lañu jàpp ne buñ la móoloo, buñ la ñaan yàlla, ñaan yàlla bu bon boo jaaxaanee du la dal. Mu ne Abu Sufyaan daal ñu sax tëral ma jaaxaanaa ma ci suuf ngir bañ ñaan ko day boobu dal.
Waaye Xubayb ñoom ñu leen ñaanee woon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daan la. Ki nga xam ne moo ñaareel Xubayb moo di Abdullah ibn Saare, nga xam ne ñu koy rey. Abu Sufyaan dafa ne ko ndax tey jii bëggoon nga sa place Muhammad nekk yow ñu bàyyi la ñu di sa kër? Mu ne jur naa ci yàlla ne bëgguma Muhammad dégg jam ko sama am jàmm ñu bari mais ñu rey ñu gënal dégg jam ko. Mu daal ne mos naa gis mukk ñu la ne saaba Muhammad ñu ngi Muhammad. Ñu daal di yóbbu Abdullahi rey ko. Bu ko reyee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabar bi fekk jiitu maanaam jiitu na xam ne suñu borom xam na ko xew-xew bi, waaye suñu borom bàyyi ba ñu rey ñooñu ngir xikam ak illa boo xam ne jaam ñi ubbi lañu ko suñu borom xam ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ko. Ñu xamee ko nag yow maanaam ñoo nga xam ne ñoo doon asxaabu raji yow raji am ci bis bi ci lañ leen rey ñoom saxaaba yi nga xam ne dañoo demoon ci pas-pasu jàngale islam ci yoonu yàlla ngir jëm yàlla ak yonent bi. Yonent bi am naqar lool ci xew-xew boobu. Xew-xew boobu dellu ñaaraat ndax benn waay bu ñuy wax Abu Bara ba tey di kalaame ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at mi ca tegu yonent bi woo ko ci lislaam ci waaye sonn ci lislaam, waaye mu ne yonent bi su fekkoon ne mbooloo mbooloo mu bari ma yóbbu la ci fu mu bari daal di tuub. Yonent bi ne ko déedéet, comme waa Useynu dañu leen rey, mu ne ko lii man ko am maqaama laa ci seen wet, pour mu wet laa fépp koo xam ne kii aar naa la dina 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 def ñaaw. Mu ne waa sama xel dem ci waaye dañ ko boole mbooloo boo xam ne mu 12. Ñooñu itam bi nga xamee ne dem nañu ba sori ma dina lool, yoo am ñu ko am ñu ko ku doy waar la, nit la koo xam ne mu ngi tuub, moo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan allahumma in lam tahdi amiran fahdi, suñu borom boo jubalul amir yàlla na ko xelal. Boo ko tëkk woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ku jàmbaare, nekk ko am fit te am ñu ko digal am mbooloo. Am ñu moom nag daal di woo jiir yi nga xam ne ñoo defante ñoom xel, ñu daal di ñëw dal ci kaw ñoom rey leen. Fekk am na ñaar ñu bokkoon ci saaba yooyu ñu rey yoo xam ne dañoo ne woon di wax ci jur ñooñu xamuñu rey bi ñu rey ñi dañu seen kan bu diw, ñu xam ne kan yi ne am na lu muy diw, ñoo leen ko xeeti bu ñu demee ba jur leen seen fekk ñu di rey ñoom ñu rey leen. Kenn ki ne moom waaw lu ñuy def, mu ne ko li ñuy def daal mooy ñun gaaw daal dellu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ñëwee am jàpp ne rey leen. Kooku ne ko nan ci ñu reyee diw bu ñu ko nekk bu ñu da nga dem xeex yi ñoom ñaar ñëpp ñuy ànd dem xeex yi. Bu ñu demee xeex yi ñu rey kenn ci wet bi ko am ñu ko leen jàppee fekk ñu ne leen ñu ne dana goreel jaam bu bokk ci Banu Mudar. Bu ñu laajte kooku mu ne ko man ci Banu Mudar la bokk, ñu xool karaw bi ba noppi bàyyi ko mu dem. Loolu bi ñu dikkee xabaar boobu bi ñu ko nettalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na waaye bu ñu bàyyi nag bu ñuy dem ci yoon wi fekk na am na ñaar ñoo xam ne bokkoon ci biir Banu ànd, waaye dikk nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi dafa leen musaalaha ba bindal leen téere boo xam ne kenn du leen laal. Foofu ñu bàyyi ñu xamul loolu, ñu bàyyi leen ba ñu ñëw mu rey leen. Bi nga xam ne bàyyi leen ba ñu ñëw mu rey leen, bu ñu dikkee nag ñett ko yonent bi ne ko ñooñu lay faaw mu fay seen dee ndax ñooñu war na leen woo rey. Bu mu dee waa na dalee xam ngeen ne dee du leen dara lay doon. Yonent nag dem ci yow nga xam ne du benn mu dee ngir di leen ñaan ndimbal ci lu mu dee ak ñaar ñooñu ñu rey te waruñu leen woon rey. Bu ñu leen dee nag ñoom daal di làq ko ci suuf, daal di fab doj loo xam ne moom gën na ñi gën na doj yi nga xam ne moom la ñuy mulalee. Ci yonent bi sallam toog, ñu daal di yoroon benn waay ñu yéeg ci tabax bi ngir bëgg a buux doj yi mu daanu ci bopp yonent bi. Bi nga xam ne nag waa ji ngi yéeg sidna bi ñu ñëw xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko daan ñu di ñu gaawal ba jóg fii. Ñu daan jàpp ci mbubu Abubakar ak Umar ak ñu àndaloon daal di daw génn. Ñu dikkee ñu leen toog leen daal di dem moom ñu delloo Madina Munawwara yàgg fa. Abubakar ak Umar ak Umar daal di xalaat ak Ali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na mbir mu xew ba tax mu dellu. Kon nag ñun dem ñu Madina seet ko laaj ba xam lu xew. Bu ñu delloo ñu xamal ne li nga xam ne moom la gir ba ñu doon def mooy maanaam ñu ko bëgg a rey ci yongaan. Yonent bi daal di nag waajal xare bi ñëw ak seen kaw. Bu ñu ko ñëw bu ñu ko séenee ñu daal di yëg ci tata ji ut tata ji nga xam ne kenn mën a dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog fa Wax ko di leen daw, di leen daw 25 fan. Bu ñu amee 25 fan, yonent bi xam ne ñoom ñu daal di xam ne nag ñu ñëw lii ci lii ndax seen ñam dana jeex ak seen ndox, te li daloon biir banu Qaynuqa dana leen dal. Ñu ne kon yonent bi léegi dañoo bëggoon waxante yow ba tey li nga xam ne moom nga defal benn réew moom ñu génn réew mi ñu def ko nga bàyyi ñu ñu suñuy gànnaay ñu ñu attan rek wala suñu àll suñu tool suñu kër ak lépp fii ñu ñëwee woon. Yonent bi ne leen léegi bu ngeen wàccee dama leen di àtte àtte bi yàlla li yàlla wax ci yéen rek ngeen def. Ñeen nag nangu nañu àtte Muaaz Saad ibn Muaaz. Saad ibn Muaaz xam ngeen ne jullit la woon moo xam ne bu dëggu ak jullit la, ku yonent bi fonkoon la. Dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa min Saad misli Saad ibn Muaaz, amul benn Saad bu mel Saad ibn Muaaz. Ñaari Saad ñoo nekkoon ci Madina ñoo xam ne ñu amoon ci kër ñu Saad ibn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa min Saad misli Saad ibn Muaaz, amul benn Saad bu mel Saad ibn Muaaz. Ñaari Saad ñoo nekkoon ci Madina ñoo xam ne ñu amoon ci kër ñu Saad ibn Ubaada ak Saad ibn Muaaz. Saad ibn Muaaz boobu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bi nga xam ne faat na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istalza ak bi moom Saad ibn Muaaz ak jaayu na ngir deew ak Saad ibn Muaaz, nga xam ne ubbi nañ buntu asamaan ngir deew Saad ibn Muaaz. Mu ne ci moom day Saad ibn Muaaz moom bu ñu duggee ci bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne ku gëm benn weer ne bàmmeel sanc na Saad ibn Muaaz benn ko sanc sanc boo xam ne gannaaw bi ñu suñu borom ñëw ñu yàq bàmmeel bi ba mu yaatu. Saad ibn Muaaz nga xam ne moo dara jël bokk ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare xare yonent bi xare yëpp am njàmbaar boo xam ne ak baax boo xam ne ba mu dee aras dafa jaayu, nga xam ne malaaka yi dañoo ubbi bunti asamaan teewul bàmmeel ko ne mu ci fi mu bàmmeel doy waar def na lool. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na doom boo xam ne ci doom mu ji nee na biñ koy denc nee na kenn du mucc ci lu bàmmeel ndax bu kenn du mucc Muaaz Saad ibn Muaaz mu mucc ci wala Zeynab moom nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewee moo ñaan bàmmeel bi daal di yaa ci moom ci kay nga xam ne woon benn bàmmeel jëpp jëmm ci dugg dana la tenc tenc boo xam ne léegi mooy yàlla rek moo lay xettali moo koy yaatal ba mu àgg ci fa sa bët yam. Saad ibn Muaaz moom bu mu dikkee fekk na ci xare Uhud dañ ko fekkoon fekk loo xam ne ci loxoom dafa dagg ci digg bi góom boobu muy bi nga xam ne nag yahud yooyu nangu nañu lu Saad ibn Muaaz àtte ñu ca ñu dem jëli Saad ibn Muaaz fekk ci benn dara góom bi nag wur ni dara ji di nàcc bi mu àggee ñu ne ko dañu loolu day ñu ngi nii woon nañu yàlla woon yonent bi dañu doon bëgg a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi gaaw nañu leen ba nga doon nga wàcc ci sama àtte tànn nañ la yow ngir nga àtte leen loo àtte ci ñoom. Saad ibn Muaaz ne nañu rey góor ñi jàpp jigéen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko àtte nga àtte yàlla ci ñoom de. Nga xam ne kon ñu leen ëpp sens waaye fekk na Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul moom doon wax nga xam ne mooy kilifa naafeq yi ci Madina nga xam ne ci xadiis ifk bi ñu doon waxtaane moo wax ne ñu gën a moo ko def li ñu gën a garaaw. Dafa dikk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii samay digaale lañu defal ma lu rafet ci ñoom. Yonent bi dañ ko wuyu mu ne ko defal ma lu rafet ci ñii. Yonent bi dañ ko wuyu mu daal di dugal loxoom ci biir baat mbubu yonent bi xëcc ko ba yonent bi mer ba mer ci kanamam. Yonent bi ne ko bàyyi ma bàyyi ma mu ne ko wallaahi du ma la bàyyi. 400 nit ñu sol mbubu koŋ ay xeexkat ak 300 ñoo xam ne ñii sol mbubu koŋ nga xam ne ñu ne xool ci genn suba gi du ma la bàyyi mukk lu nga jégal leen. Ba yonent bi ne ko may naa leen may naa leen. Fekk sax ma Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul moomu loolu defoon ci biir Banu Israël Banu Qaynuqa. Banu Israël gi nag Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul dafa yónnee ne leen léegi du ñu leen seetaan mukk ñu di leen rey wala ñu di leen def te wax ñu leen xam seen gànnaay fas yéene xeex ñun daan ko suñuy gànnaay ñëw dimbali ci leen te ñoom ñu ci biir jullit ñi def ñoom naa fekk ñoo wax loolu ñoom Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul moom waaye.
Nga xamee ne yonent bi daw na leen ba 25 fan ñëw ñu leen fekk ci. Bi nga xamee nag def Saad ibn Mu'aaz ak Ibn Mu'aaz boobu bañ def loolu, ñu daan leen di rey. Ñu leen reyee, ñi nga xam ne ñoo jiite woon pexe mbon ñi, ñoom ñu njëkk a rey. Ñu leen reyee nag daal di mokk ci ñoom. Waaye ba tey nag yonent bi amagul jàmm, saxaaba yi amagul jàmm, ndax bi loolu xewee dafa am ci yahud yi ku wax Salaam ibn Abi Huqayq, dafa dal di dem rey sax dem Xatafaan wax ak ñoom ni leen léegi daal dañuy may jàmm ñu ñàppal, mooy danaa dem seeti ko waa Quraysh. Waa Quraysh sax ñu njëkk a dem Makka, ne leen yéen daal ñu tàggat leen seen ñu ko xeexal dana dem waar. Ñoom daje ñu jiw arab yi ak yahud yi daal ci kaw waa Madina, ñu jeexal leen benn yoon ñu am jàmm. Daal di yëngal jom waa Quraysh ba waa Quraysh ñëpp daal di d'accord ci bàyyi leen mboolem ñu amoon, jënd ay gànnaay boole yi amoon ngir fas yéene xeexi Madina. Bu ko defee Salaam ibn Abi Huqayq moom daal di dem jiw Xatafaan wax leen loolu ba ñoom ñu d'accord. Ñu daal dem jiw Banu Qurayza nag ñoom dañoo xamante ne woon ak yonent bi. Bi nga xamee ne dem na fa seen kilifa buñ fa gën dal ko muus mu wax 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 mu dem ne ko man boo ma wooyee jëmal na ci xeex moom dina ko def ndax damaa xamante moom la ba noppi. Mu ne ko waaw waaw ubbi ma rek dafa am lu ma la wax yeneen ko loolu. Bu ñu ko ubbee bi ñëwee bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko ba mu d'accord, ndax nee ko yow bu fekkoon ne sax ñu ngi lay rey yonent bi gañe na man du ma génn biir dama ko bii ci nga nekk li ñu lay def dañ ma koy def, du ma génn man ak sama njaboot, damay ànd ak yéen jaay sama bakkan bii leen di rey reyaale ma reyaale sama njaboot yëpp. Def ba nga xam ne am tam daal di ne am ci loolu ñi nga xam ne moo gën a fexe fexe moom mooy Salaam ibn Abi Huqayq moomu ak Huyay ibn Akhtab ak Hawza, ñooñu nga xam ne ñoo yahud yi gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daje na ñoom ànd ak waa Quraysh, ñu daal di jóg yonent bi jël leen ñu ñëw te jege Madina. Am na mbooloo moo xam ne ak gànnaay yoo xam ne te daw nañu daw yoo xam ne yonent bi xam ne waa Madina mënu leen a dékku. Ba ko defee nag Salmaan al-Farisi yi nga xam ne dafa tuuboon bokk biir Banu Qurayza daal di ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am ñu fexe mu daan def ci ak ci xare waxtu woo xam ne mbooloo mu ëpp doole ñëw na te bëgg na fekk suñu dëkk dañ daan gas ay xut maanaam ndaare gas ñu fas yéene gas nag ndax mën na boor yi ko féete ñi ñëpp ay xeer la yoo xam ne montagne yoo xam ne kenn mënu faa jaar, mu nekk rek diggante boo xam ne fa lañ mën a jaar ngir ci Madina, fa la xare mën a jaar, foofu nag lañ war a gas. Bi ñu tàmbalee ndax ni di gas di gas jullit ñi ñu bari la ci ko ñu daw ñu ne tuñu te am ñu am fii ndax ñu jëm ci ñoom dañoo bari bari boo xam ne ak dogu gi mën naa ko toll ñaa fekk ci seen bopp di tàggu yonent bi naan ko mu day dañoo bàyyi suñu kër te suñu ko te dafa féetee moom bi dañoo war a bëgg nga may ñu ndigal ñu dem te ci bu ko fekk loolu yëpp dara amu ci dañu bëgg a daw. Ñaa fekk yi di wax ci daw dañ koo xam ne bii ñëw yonent bi naan sama mbokk dafa taar bàyyi ñu fekk ko di daw rek ñuy gas nag nga xam ne ngas mi dafa metti dañuy gas a gas a gas boo xam ne dañu jege woon nit ngas moo muy ngaa moo xam ne fas du ko mën a tëb mu nekk ci ngas mi di gas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ñi nga xam ne gëm nañ dëgg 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 seen islam dëgg ci ñoom seen ngëm dëgg ci ñoom ñu continué ci ngas mi di gas ñenn ñi nag di daw ñu dem ba nga xam ne nag daañu ak seen ñi xeex ak ñoom nga xam ne kan rek a dox seen diggante ñoom ñi jàngal ñoom ñu seen bari ñu bari ñenn ñi nag di daw ñu daal nag ñaa fekk nag daal di feeñ dëgg nag ndax am nañ ci feeñ ndax dafa nañ ne léegi tey jii bis bii ne lépp du mën ñu naan waaw seet leen Muhammad rek ñu daan digal de naan li nga xam ne waa Faris ak waa Ruum am nañ ko ci ay ndànd alal yu mujj ji te tey jii kenn mënu la dem sax cabinet kenn mënu la génn Paris sax di ree di ko reetaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran di wàcc di ko xamal li nga xam ne moom la naa fekk yi def ñi nga xam ne alquran ni jaaru ñu ko moom na kon wa zaaxat l-absaar wa balagat al-qulubu al-hanaajira wa tazunnuna billahi zununa hunaalika ibtuliya al-mu'minuuna wa zulzilu zilzaalan shadiidan hattaa yaquula ar-rasuulu wallaziina kafaru ma'ahu min sa'ati wa khayran bi donc yonente alquran di ko wax ne bi nga xamee ne yéefar yi jóge nañ leen kaw jóge ci leen suuf jógee wet bu nekk ba nga xamee ne tiit bu nekk na ba bët nit ñi jeng nit ñi xulli seen bët ngir tiit ba ba xulubul xanaajira seen xol yi yéeg ba ak seen bët wax lu mën billahi na ngir njort ci yàlla njort ñu ñaaw ñu mën di metti ba nga xam ne dafa ngeen ne tey jii di ngeen jàmm. Nga xam ne bu jàmm amee boo waxee ñu fekk ko ñoom, te bu ñëwee ba ci ñu nangoo wax dañuy jël ci ko wàcc ko mbir mu metti metti ba nga xam ne doy na waar. Ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba fas yéene daal di jël seet gi ba Xatafaan daal di yooroon ñoom ñu jox leen meññetu Madina, am xaaj bu mag ci meññetu Madina, neexal leen ko ngir ñu dellu ba bàyyi xare bi. Bi nga xam ne def na ko saa wala moo Saad mu Muaaz, Saad mu Ubaada, kooku ñëw ne ko loolu day ñu nekk woon ci islam, ñoo woon ci kéefar, te ñooñu mosu ñoo xalaat am ci ñun dara wala ñu dina yàq. Tey jii ñu nekk ci diine dëgg, ñu bëgg di leen neexal, duñ ko def mukk, nanu daje ñoom lu yàlla naan di jël. Yonent bi daal di bàyyi loolu. Am na kuréel boo xam ne ci yéefar yi dal ñuy gëdd seeni fas, seet béréb bu xat ci ngaa dem ba tëb dugg biir Madina. Ali ibn Abi Talib dogale leen. Omar ibn Abdul Aziz moo leen jiite woon. Ali rey ko, daal di dàq ñi mu àndaloon, rey ñeneen ñu ci def daw. Ñu toog nag ku ñu wax Nuaym nag Ibnu Mas'ud tuub na, yahud la woon, tuub gi mu tuub nag yahud yi yëguñu ko. Mu daal di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama la bëgg a dimbali ndax dama tuub. Mu ne ko gannaaw tuub la te yahud yi xamuñ ko, kenn rek la, mënuloo def dara, waaye nag xeex xare moom warante ak naxante rek la, na nga fexe ba teqalee mbooloo yeeg ba ñu jubóo di ko ñoom seen biir, loolu mën def ko. Ba mu ko defee Naayim daal di ñëw ci biir Banu Qurayza ne leen yéen kat gis nga Xatafaan ak Quraysh gi ñu ñëw kat, xam nga lu ñu bëgg a gannaaw yéen ngeen dëkk Muhammad, te ñoom buñ demee dañ leen fi bàyyi Muhammad, da ngeen leen di laaj tayle, laaj leen ay góor yoo xam ne da ngeen leen di garder, bu ngeen leen garder bu ko defee duñ daw ci leen, waaye su mu ne buñ sonnee rek ak nañoo dem ci leen, bu ko defee yéen ngeen def ko waa Muhammad, te kon du ngeen am kàttan mun ko dékk, dañ leen di rey ba ngeen jeex, waaye da ngeen leen di laaj te bu ñu xam mu ne maa leen ko wax. La di wax loolu ngir Banu Qurayza dem ci Xatafaan ak Quraysh, ne Quraysh yéen itam ba Banu Qurayza kat dañ leen bëgg a war, ndax xam ne ne ñoom dañoo néew te ñeen jege na Madina te mënuñoo rëcc Muhammad, te bu ngeen demee daf leen di rey, dañu leen di laaj ay góor ne leen dañ leen di tayle, te fekk jubluwuñ ko lu dul bu ngeen demee ñu jox ko Muhammad ñu ndax mucc. Bu ko defee dañ ne Muhammad ñii la ñu joxoo Muhammad rey ñu, waaye bu ñu leen laajee tayle ñu ngeen bañ. Daal leen wax loolu ñoom itam ñu daal ne ah ma Quraysh sax lii la ñu bëggal, buñ ñu laajee duñ leen jox dara. Waa Banu Qurayza nag ñoom ñu ne ah waa Makka ñii daal ak yahud yi bu ñu ànd ñoom xeex bi ñu jox ñu ay nit ñoo xam ñoom la ñu dëgër dañ leen di denc, dañ leen di téye fii. Maa ngi daal di dem moom dellu ci jullit ña, nga xamee nag yàlla dogal na toog gaar def li ñuy wax bloqué daal Madina, kenn génn kenn génn ba yàgg fa, bi nga xam ne yàgg nañ fa am 5 fan, am 10 fan, 10 fan yooyu dara xewul, mënuñoo fexe ba àgg ci biir Madina ndax kan ñu gas, mënuñoo fexe ba def dara. Yàlla dogal itam taw boo xam ne bi dafa sedd, am na ngelaw lu sedd lu bari, këpp kër yi, ñori tànt yi dikk fa. Na fekk nag bi nga xam ne waa Banu Qurayza itam yónnee nañ ca Quraysh ne leen ñun kat dañoo bëgg ndax ñun dara ànd ak yéen xeex ak Muhammad, na ngeen ñu jox ay nit ñoo xam ne ay xale yu am doole lañu, dañuy jàmbaare, ñu gaa ñu suñu garanti ndax du ngeen bàyyi xeex bi, ndax fi mu nekk gannaaw départ nañ xeex bi te ñun fi mu wala ñu nekkoon suñu diggante Muhammad, bu xeex bi amul bu ngeen ñu dee dafa ñuy rey. Kon nag dañuy téye ñun ba nga xam ne du ngeen daw ci lu ñu daal ne ah ñun ay waxoon woon nag ñun dañoo bëgg nag ñu jox leen nag suñuy doom ñu neexale ko Muhammad mu rey leen, loolu duñ ko def. Bu ngeen demoon leen Banu Qurayza duñ leen jox ñaan ñu ne xeex ànd ñun dañu xeex, buñ ko mënul leen bàyyi. Waa Banu Qurayza ah ñun ne ay waxoon moom kay dañoo bëgg nag dem wacci na moom mu rey, waaye bu ñu joxul ay tayle, bu ñu joxul ay jàmbaar ñu garanti ko daal duñu nangoo ànd ak ñoom xeex. Kon nag ñu ngeen xam ne ñun duñu xeex kat, kon duñ ko deful. Ngelaw loolu ak lëndëm boobu ak taw boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon ak kan ci saxaaba yi, kan ci yéen mooy ñëw dama ma seetal ma ba xam gaañu ci li ñu nekk waa Makka, Abu Sufyaan ñooñu mooy ñu ñëw ngir bëgg a dugg Madina. Am jenn jëm joo xam ne nee na man bu mu demee nag ci lëndëm gi taw bi, mu daal di dégg Abu Sufyaan naan sunu bëy yi dee nañu ak sunu xar yi, sunu kër yi ñu këpp na, sunu tànt yi, sunu tànt yi ñoriku na, fa lim nanu, xiif nanu, sonn nanu, nanu daw, man kat maa ngi dem, maa ngi ñibbi man, maa ngi dem, waaye kenn ku nekk na seet ki dend ak moom. Waa fekk kooku yonent bi yebaloon nee na fekk man itam bi xamee ne Abu Sufyaan wax na loolu, ma daal di téye ci loxo ki ma benn, ndax dañu xam ne ci jullit ñi laa bokk. Ne ko yow yaakaar mën a tudd, nee na mu daal di wax turam, nee na Abu Sufyaan daal di tëb war gëlee moom, daal di ne war leen man war naa, ñëpp daal di daw. Bu nga xamee ne nag ñoom ñëpp dem nañu, Suñu borom woon nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne njàqare loolu dal na leen, ngeen ci jaaxle ba naafeq yi di yonniku ak borom gëm yu woyof yi, waa Makka ànd ak yahud yi ñu daje Madina, ba nga xam ne xol yi jóg na ba àgg ci put yi, bët yi jeex na ndax tiitaange. Man maa leen wallu ba dàq laxzaab yooyu ba ñu dem. Bi nga xam ne yonent bi ñibbisi na, daal di toog Madina, Seydina Jibril ñëw ne yonent bi: ndax tëral ngeen seen i gànnaay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko malaaka yi ngay tëral ñu seen i gànnaay. Suñu borom ne Banu Qurayza, maanaam ñi fecci woon wëllëre wi te ahzaab yi tax ñu fecci wëllëre wi ba ko xeex, ñooñu ñu nga dem dafa ñu munaajata. Yonent bi daal di yebal yéene kat boo xam dafa ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis bu mujj ba, mu julli takkusaan te àggul ci manazil Banu Qurayza. Bi nga xamee ne woor nañu loolu, daal di takkaat seen i fas ak seen i gëléem, solal seen mbubb koŋ ak seen i gànnaay, daal di dem fekk yahud yi Banu Qurayza. Demee nag Banu Qurayza, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom dañoo fecc woon wëllëre dëgg, ñoom bañ leen gaawee dañ leen a rey. Ñoom bàyyi ñu leen ñu dem, def ñu leen ijlaa, dañ leen a rey. Xam nga kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk lépp ci coono yooyu la nekk ngir xettali jullit ñi, dugal leen ci li leen di tax a mucc, moo di lislaam. Yonent bi ñaan la dafa ñoom ba féete leen kaw, waaye ba tey taxagul waa Màkka ñoom seen jeex, ndax ñoom du ñu dañ di xeex ba keroog ñu leen di féete kaw rek. Waa Màkka, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu jekkee ci diggante boobu ba am diir, dafa gént dugg Makka di umra. Xam ngeen umra ne ak jaamu Yàlla bu mel ne aj mooy aj gu ndaw. Bu ñu ko géntee nag daal di yaakaar nag ni mu namee Makka bañ fa jógee ak Madina ni mu wutee Makka jaww ak suuf, nga xam ne saaba yi bi ñëwee Madina ñoom ñëpp lu mel ne siburu moo leen dal, lu mel ne gis daal ba ñu daan waxtu, bu ñu daan ñi nga xam ci ne dañoo ay saxelu, bu ñu daan feebar bi dal leen ba ñuy waxtu, dañuy way ay way yoo xam ne namm Màkka ak namm garabu Màkka ak jawwu Màkka la ñuy waxantoo. Namm garabu ñu Màkka bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk leen géntam ne gént na dugg Màkka ci jàmm, nekk ci xare, wër Kaaba ga, umra dellu si, dal di yaakaar ne nag ak dem Màkka. Yonent bi daal di woote te fii dem Màkka umra ji. Am na ci gaddi arab yi ci ña ca gannaaw ya ca sàmm ya yoo xam ne ñëw ñu ndax dañoo jàpp ne rek dañuy umra ji, waaye mbooloo moo xam ne bari ñu ànd nañu moom. Ñu daal di aw yoonu Makka. Bi nga xam ne dikk nañ ba ci yoon wi, bi ñu àgg ci wax Alquran, am na Bisr ibn Bara, benn waay bu yonent bi dajeel, mu xam ne ko ne ko waa Makka kat dajale nañ mbooloo mu ko jul fenn, nee ñu doo dugg mukk ci dëkk bi fekk leen ci kat. Nee na bi leen indi doo ñëw fekk leen ci dëkk bi ñoom, te bàyyi ñu ca dëkk ba mag, bàyyi ñu fa ndaw, bàyyi ñu benn gànnaay, bàyyi ñu fa alal, seen lépp indi nañ ko ngir dox sa diggante dëkk bi. Kon nag ñu nga seet ñooy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di laaj ne ndax am na ci yéen koo xam ne mën naa jaar ci yeneen yoon bu woo xam ne dana lënt waa Makka duñ ko xam. Am benn jëm bu ne ko ànd ak man, kooku jaar leen ci ay doj yu ñagas, jaar leen ci ay yéegukaay ak wàccuwaay, ba sët ci benn bayaal bu tàllal bu yaatu. Ñu àgg ci aw xur woo xam ne kàmb yi ci nekk amul ci ndox, mar nañu soxla loolu ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëléem gi mu waroon Qaswa daal di jékki-jékki ne bur sukk. Yonent bi dàq dàq gëléem gi bañ. Saxaaba yi ne xaaral ak ñaar, maanaam dafa fanaay, dafa bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bañul, waaye ki ko toogloo mooy ki boorloo woon ñëw woon xam ne ba Abraha bëggee toj ci Kaaba ga, kooka moo toogloo gëléem bi. Daal di ne fab benn fett, benn xeet, jox ko benn waay ne ko duggal ci xur yi nga fekk kàmb bu fi nekk, kàmb yi amul ndox, nga samp ci xeej. Waa ji wàcc ba àgg ci kàmb bu ñu ko jot, daal di cay samp xeej bi rek, ndox mi daal di fuur ba fees. Saxaaba yi ñëw tànk naan, tànk lu yóbbu woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw gëléem gi nangu ci la dem, xam ne suñu borom daf koo yemloo ko, mu daal di toog ko. Ba mu ko defee, wax bu lay mu Warqaa mu bokk ci giir Banu Xusaa ñëw ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Daal di ne ko waa Makka day daje nañ ñoo ma yebal, léegi lu tax nga ñëw? Da ngaa ñëw ngir sa dëkk bi nga xam ne fi nga ganee àddina nga bëgg koo tas wala nga bëgg koo toj wala ñu ne moo la indi. Mu ne ko déedéet, man de li ma indi mooy saabu yàlla ji laay wër ci jaam yàlla, waaye xeex tax maa jóg. Gis ngeen ni amuñu gànnaay di jeex ci mbaam. Bu dee mu waxaa daal di dellu, daal di fekk mboolem waa Makka mu fa ñu nekk, ñu ne leen yéen daal da ngeen di gàmm ci Muhammad toujours, Muhammad ñëwul ngir xeex, dafa ñëw rek ngir wër Kaaba bi. Ñu ne ko xoolal bu ñu fontoo yow xam nga dara ci muutu Muhammad gi, bu ñëwee wër Kaaba gi, bu ñëwee jaamu sa lu mu a def, du fi dugg daal, du fi dugg mukk. Giiri arab yi dégg ñu ne Muhammad dugg na fi, mu neex ñu naqari, loolu du am, du ma fay sax yow. Ñu daal di ne léegi ku ñuy wax Mikras ñu wax ci la ñu yebal, ne ko boo demee yow na nga waxtaan Muhammad nga xam la fa moom. Mikras bu mu jubee rek yonent bi daal ne ci ñëw di wax ne maa daal di doom agsi. Mikras daal di ñëw waxtaan yonent bi ne ko yow lu la indi? Muhammad daal ne ko sallallahu alayhi wa sallam, dama ñëw daal ngir umra, wër ci Kaaba gi jaamu moo ma tax a ñëw, waaye ñëw ma ngir leneen. Mu ne ko ah loolu rek a tax ñëw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw baax na, kon naa dem seeti daañu ko xam lu mu wax. Bu mu dikkee ne leen Muhammad day li mu wax ne na ñëw ngir xeex de, te man gisuma ko gànnaay te ay ci ay daay yu war a rey ci kuy ak wala ngay umra ak ñu ànd ko. Ñu ne ko taxawal ñu yónni keneen, yow daal am nga bopp yaa ci ñu leen ñu yaa jabal xolay ñu ñëw rek wax xolay bu xolay juree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii de nit ñoo xam ne nag lañ am yàlla lañu. Xaj yi nga xam ne moom ngeen di ca Kaaba ga ne dañ ko def taqlid, ngeen rombal ko ci kanamam mu te def ko ishaar mu jàll ñoom ba xam ne ñun ñuy xeex ñu dañuy jaam ci yàlla ci Kaaba bi. Nga xam ne xolay taxaw na seen badal yi nga xam ne moom la ñu màng mu jaar ak ishaar ak taqlid bi yëpp, mu daal àgg ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di wëññi ko, daal di xam ne ñii ñëw ñu lu ngir umra. Bu ñëwee wax ko ñu daal di koy dal ci kaw wax ko lu bon xas ko. Mais nag léegi Urwa ibn Mas'ud yow mii la ñu yebal yaa ngi doy. Mu leen ah dégg naa li ngeen wax, ñi ngeen njëkkoon a yebal kat ak baat ñaar yi ngeen leen tax bu ñu ñëwee dama leen daa ne du ma nangu loolu, te bu fekkee ne loolu naa na cee am kat danaa daal di wan leen gannaaw ak képp ko ànd ak man. Fekk Mikras bi ñu ñëwee moom itam bu dee alwaqa nga xam ne ku faa leen neewoon na leen kat bu fekkente ne léegi da ngeen di tere ku jaam ci yàlla ci néeg bi, bu fekkee ne dugg ngeen ci loolu man danaa leen wan gannaaw ak képp ko ànd ak man te danaa ànd ak moom ci lu mu bëgg. Bi nga xam ne Urwa ibn Mas'ud àgg na di waa yoo xam ne ji lu doy la ko am xel la, ku ko am fayda la, ku am ko précisé, mu di ko ñu wër moom ba noppi taxaw di wax ak yonent bi. Arab yi dañu amoon aada bu ñuy wax ak yow dañuy téye ci sikkim di def nii, ñu téye sikkim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Abu Bakar ne ko waaw ak bi foofu ndax du ne Muhammad yow de da ngaa ñëw ngir sa réew mi nga dëkk nga di ko toj si, waaye li ma lay xamal moo di ëllëg da nga gis ci ay xarekat ak gànnaay yoo xam ne bii ñii la wër daañu daw ci la, daañu daw ci la. Sidna Abu Bakar ne ko umsuk badara laa ana an rasulillah, da nga defe ne daa yow ñu dawoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko li mu wax daal ñu ñaawal mu ko nekk ci waram daf ko saaga daal ndax laa benn xelam la bu jigéen, mu ne ko nga macc daal awraam, dégg nga maanaam daal daf ko toroxal wax ko loolu. Sidna Abu Bakar loolu la wax Amr ibn Mas'ud. Ba mu waxee loolu mu ne ko dal waaw kii kan la? Mu ne ko kii de sa mbokk la Abu Bakar. Mu ne Abu Bakar yow de bu dul woon njëkk yi daal yi ma defal tey jii danaa ko wan ba nga xam ko. Bu ñu jàppee ne ci sikki yonent bi ñu wax ak moom sallallahu alayhi wa sallam, mu xëy ñu soxla xeet bi ñu yoroon ne ko kërëm ci loxo Mas'ud, Urwa ibn Mas'ud, ne ko sa loxo na sori kanamu yonent bi. Mu ne ko waaw kii gën a xiif sa soxla sa ñàkk na waaw maanaam kii kan la? Mu ne ko kii day sa doomu mbokk la, mu ne suñu soxla la. Mu ne ko ah yow de sa ñaaw téef bi bëgg rek laa war a xam, tey jii nga ñëw di ma taxaw tànk yi, waaye nag loola nga ma fayee nii léegi jeex na, dara doxatul suñu diggante, boo ma ko defee ma wan la ko. Fekk li tax mu wax ko loolu mooy Mughira ibn Shu'ba dafa rayoon fukki nit ak ñaar, moom Urwa ibn Mas'ud nag mu fay béyee fukki nit ñooñu ñaar. Xam ngeen ne béyee kenn rek gërëm yu bare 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 mu fay loolu lépp. Moo tax mu naan ko bëgg jëm rek laa far sa jëf ju ñaaw Tey du gën a taxaw tànk yi. Mu ne ko nag lu mu ci mën di am sa loxo moom bu mu laal ci sikkimu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Urwatu bin Mas'ud gis ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taflee, saxaaba yi njëkkante ko, bu waxee ñu njëkkante karaw gi, bu jàppee ñu naan ndox mi ñu doon jàppee, mu delloo mu daal ne yéen Abu Sufyaan, dem naa Ruum, gis naa Kaysara ak nguuram, dem naa Iran, maanaam Bilaadu Faris, gis naa Faris ak Kisra, ñi nga xam ne noonu la ko baa doole yi fonke, waaye musuma gis mukk, jëm naa itam Xabas, gis naa Najaasi yi di ko ñu def, waaye musuma gis mukk benn buur bu ñu fonk, bu ñu bëgg, ñu nga xam ne nit Muhammad yi def nañ ko ko, musuma ko gis mukk ci àdduna. Xam naa ne lu yàgg yàgg buñ doon dee ba jeex du ñu daw ci ko mukk mukk, loolu moom du am. Yoon ni leen kon nañu seet nañu mën a jubóo moom, ñu yebal nag ci diggante boobu ki nga xam ne moom la ñuy wax Suhayl ibn Amr. Suhayl ibn Amr moomu bi mu dikkee daal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay bëgg mu siñeente pacte. Mu ne ko waaw ba tey. Mu ne ko léegi nan waxtaan ci li nga xam ne moom la ñuy signé. Mu ne léegi li ci njëkk at mii ren moom da ngay dellu ba déwén, bu déwénee buy ñëw daanaka bi ngeen ko du jeex ak mbaam nga defee daan génn Makka wàcce leen ko ñetti fan ngeen wër seen kaaba def leen neex dellu. Te dana bokk ci li ñuy diggante koo xam ne ci jóge na ci ñun ñëw ci yow nañ ko dàq mu dellu si, waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun buñ ko dàq nañ ko téye. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, ñu woo nag ku leen di dundal ci bi ñu woo Ali ibn Abi Talib. Yonente bi war ko dicté li nga xam ne mooy texte bi. Yonente bi ne ko bindal hada ma tasaalaha alayhi Muhammadun rasulullah. Su ne ko déedéet, nangu mu ko formule de moom bindal sa tur ak sa tur baay, bu ma nangu woon ne yonent yàlla la ko du ma xeex ak yow, da ngay bind hada ma tasaalaha alayhi Muhammad ibn Abdillah wa Suhayl ibn Amr. Seydina Ali daal far Rasulullah bi tiis ko mu bañ koo far. Yonent bi gannaaw moom muy bind mun la jàng, Ali wan na fan la Rasulullah ji nekk, mu tegal ko ca baaraam yonent bi far ko, mu daal di bind lii mooy li nga xam ne Suhayl ibn Amr ak Muhammad doomu Abdullahi daje nañ ci ñu ngi koy bind. Fekk ba mu njëkkee bind bismillahi rahmaani rahim, Suhayl ibn Amr dafa ne ko xaw ma rahmaan ba ci nangu ma formule boobu, bindal bismika allahumma, ndax moom loolu moom bi lislaam ñëwagul loolu daan wax. Ali daal di bind bismika allahumma, daal di bind maa tasaalaha alayhi Muhammad ibn Abdillah. Nga xamee ne bind nañu loolu ba àggale nag, Sidna Omar moom saaba yëpp jaaxle nañu lool, am nañu jaaxle ndax bu yonent bi géntee dugg Màkka dafa jàpp dañoo ne woon moom amul dara lu dox suñu diggante ak Màkka. Ba noppi ci ñu daje itam ba d'accord ci bind koy naqari na leen lool, ndax ñoom la ñu suufeel, ndax dañuy delloo ak ñii duñu umra, déwén la ñu ñëw ba noppi te waxuma la loolu, waaye képp koo xam ne da war na ci ñun dem ci ñoom, ñoom dañ koy téye, te ñoom ko dawee ci ñoom ñun ci ñun ñu dàq ko, lii daal doy na waar. Sidna Omar daal di dem ba ci Sidna Abu Bakar ne ko waaw, ndax ñun du ñoo ne ci dëgg? Mu ne ko axakaay. Mu ne ko ndax du ñu waa Màkka ñoo ne ci caaxaan? Mu ne ko axakaay. Mu ne ko lu tax ñun ñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Waaw, lu tax ñu ne loolu? Sidna Abu Bakar ne ko giñ naa yonent yàlla la. Mu ne ko waaw, man itam giñ naa, seede naa yonent yàlla la. Mu ne ko waaw, ndax géntul woon ne dañuy dugg Màkka? Mu ne ko ndax waxoon na la ne ren la? Sidna Omar daal di dem ba waaxu ba ca yonent ba ne ko waaw, yonent bi, ndax ñun nekkuñ ci dëgg? Mu ne ko axakaay. Mu ne ko ndax waa Màkka yi nekkuñ ci caaxaan? Mu ne ko axakaay. Lu tax ñun ñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Yonent bi ne ko ndax yàlla akub yonentam bu ñu dogoo ci dara, ndax Omar am na daraje, am na sañ-sañu dox ci diggante bi ne du am? Sidna Omar ne dal di tiitaange joo xam ne dafa ñàkk ñaxum sedd bi, nee na booba ba bi mu fi jóge dañu di yokk ay jaamu yàllaam, di yokk ay saraxam ak i jéggaloom ngir wax jooju mu waxoon rek ba yonent bi tontu ko loolu ngir ragal yàlla rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ne àgg nañ ci dayo xat bi, àgg nañ ci dayo yaakaar bi sax, àgg nañ ci dayo am naqar ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne rendi leen hadiyu yi, kenn wuyu ko. Mu ne rendi leen hadiyu yi, kenn wuyu ko. Mu ne wax leen, kenn faalewu ko. Ba Ummu Ayman ne ko da ngay rendi sa hadiyu rek, boo ko rendee daanu rendi. Fekk dafa ñëw ne Ummu Ayman, man de Ah, nga jullit ñi nga àggul ndax digal naa la ñu bañ koo def. Mu ne ko da ngay rendi rek sa bi boo ko defee daal di rendi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di rendi waaw ba noppi tàmbali watu. Saxaaba yi nag soog a tàmbali nag di rendi, di rendi ba noppi ñuy watu, ñuy duutu, ñu mooy ñu daal di karaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ne rahimallahu muhalliqina, suñu borom yàlla na yërëm ñi watu. Ñu ne ko ak ñi jemp, mu ne suñu borom yàlla na yërëm ñi watu. Ñu ne ko ak ñi jemp, mu ne suñu borom yàlla na yërëm ñi watu. Ba ci ñetteel ñu ko ne ak ñi jemp, ñu ne ko lu tax ñi nga yéex li wax, mu ne ñoom ñoo sikkul, ñoo sikki sàkkawul. Ñu daal di nag ci at moom bu ñuy dellu nag suñu borom wàccee saaru Fath, inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Suñu borom wan yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko lii fath bu bir la, conquête la, maanaam daal triomphe la, maanaam gañ la, maanaam lu baax la, lu am solo la. Ndax booba jullit moom xam ñoom yonent bi xam, xam ñoom li yàlla xam, ndax yàlla ak yonent bi xam ñoom ne bu fekkee ne ñoom ni ñu ko waxee ci ni ñu signé ne 10 at yëpp duñ ci xeex, yonent bi dana am kon jàmm ba mën a wesaare l'islam, mën a waare, mën a ñu fi te dara du xew, kenn du ko kenn dal ci kawam, wala ñeneen ñi daal ñu.